Tout cela, la une des journaux parus ce matin. Léegi la kay xëyee tey ci alxames bi, 5 fan ci weeru mars 2026, ñu ànd ceeg Alaaji Malick Thiandoum. Ñu tàmbaleeg L'Observateur, Alaaji.
L'Observateur ci xëtam bu njëkk, soxna naata, mi ngi ñëw nag ci li nga xamante ni doy na waar, di drogue bu nga xam ni bombe chimique la ñu ko tuddee, te bu ñu moytuwul dina faagaagal ñi nga xam ni moo di ndaw ñi. Bi ñu demee nag ba defub l'enquête ci li nga xam ni moo di carfentanil, dafa nekk daal benn garab gu nga xamante ni narcotique ultra puissant, maanaam garab la gu nga xam ni boo ko jëlee da ngay daal di nagam, mel ni ku nga xam ne dañ laa hypnotiser ba pare yi nag bu ñu moytuwul dina jeexal jeunesse bi nga xamante ni ñoo koy utiliser. Hypotension, maanaam tension bu wàcc ba jéggi dayo. Hypothermie, maanaam yaram wu sedd guy moom lay jur ci yow mi ko jël. Œdème aigu du poumon, maanaam sa xëtër yeeg yooyu day dem ba yàqu, nga dem bay say. Boo moytuwul nag la cay topp mooy nga ni sëndëm daanu, nekk ci coma bu profond. Professeur Amadou Diop di toog di Amadou Diouf di toxicologue nee na nag médicament la bu nga xamante ni nii ba ñu koy def nit sax taxutoon ñu defar ko, ndax dañ koo développé ngir rek bu fekkee ni da ngaa bëgg nagamal ay animaux yu ci mel ni éléphant wala rhinocéros, ñoom lañ ko doon jox ngir néewal leen doole. Waaye nag fi mu nekk nii gone yi ñoo koy jël di ko naan, moom lañ fi bëgg a indi, te loolu musibab naaru laay la. Ñu daal di jóge ci loolu dem ci li nga xam ni moo di aj Màkk ak ren gi, aj 2026. Boo moytuwul daal fi mu nekk nii am na ci sooxe, ndaxte ba léegi ñi ngi xaar quota bi, guerre Moyen-Orient bi tamit ak li nga xamante ni népp am na ci njeexital. Ki nga xamante ni mooy Mamadou Gueye, délégué général pèlerinage, mi ngi koy expliquer ci biir journal bi. Ñu daal di ñëw ci leneen, muy li nga xam ne moo di les vérités de Mamadou Kane, président bu CDEPS. Moom nag ñëw na ci li nga xam ne moom mooy distribution aide à la presse bi ak lëndëm lëndëm yi nga xam ne am na ci champ de régularisation bi nga xam ne teg nañ ko ak Conseil national de régulation des médias. Moom mooy nekk suñu gan tey, xam naa ne dina ci gën a yaatal. Diplomatie des terroirs, mu mel ni AMS di Association des maires du Sénégal nag ñi ngi jéem a indi ak dox tànku jàmm diggante Sénégal ak Maroc, rawatina suñu xale yi nga xamante ni nii téye nañu leen fa. Ñu daal di ñëw ci leneen lu nga xamante ni doy na waar. Chérif mi ngi koy wax léegi ci journal bi, fële ca Ziguinchor, benn xale bu yorub tàng na, moom daal la ñu fa daal di faat. Mu mel ni dañu ko daal di rendi. Moom nag ab Malien la bu nga xam ne dafa ñëwoon fii ngir jàng métier. Ki nga xam ne nag mooy collègue am, kenn gisu ko, xamuñu fan la dem. Ca tribunal bu Pikine Géejawaay, lu doy na waar moo fa am. Mu mel ni rek histoire jigéen bu nga xamante ni xale bu ndaw la, am 14 at, am benn doom bu nga xamante ni nii dañ ko violé woon, viol bu metti ba tax mu daal di ko cay jur. Moom nag tax na ba mu taxawee ca kanamu tribunal ba wax li nga xam ne moo ko dal yépp, ñëpp ña fa nekkoon dañoo mujj sëngeem, seen yaram daw. Ñu ñëw ci leneen, muy ki nga xamante ni nii mooy confession intime bu rek ex mannequin bi di Kadia Sall. Nee na moom buggul woon sax dund lu ëpp 45 ans. Wax na nag lu bëri ci biir journal bi. Ñu ñëw ci leneen lu nga xamante ni nii mooy beneen journal, daal di ci dikkaat, muy ban?
Ginnaaw L'Observateur, ñu jàll ci Enquête.
Enquête yéenekaay yi moom tamit mi ngi ñëw ci restructuration sous haute tension. Mu mel ni daal jekk-jekkal bi nga xam ne moom la ñu jëm ci wàllu rek fii di Pastef ak defaraat bi, am na tuuti tension ndax appareil parti bi ak Jomaay ak lu li mel. Loolu yëpp mi ngi ci biir yéenekaay bi.
Ñu jàll ginnaaw Enquête, Alaaji Malick, ci beneen yëglekaay muy Le Quotidien.
Le Quotidien mi ngi ñëw rek ci soutien yi nga xam ne mi ngi fële fu ne ngir jàppale Macky Sall. Waaye nag kii di Jomaay dafa mel ni da cee wéet lool. Ñu bari ñu ngi koy woo di ko wax ni na jàppale président Macky Sall ci li nga xam ne moom lay xëccoo fële ca boppu ONU. Chef de l'État bi nag fi mu nekk nii dafa mel ni dafa nekk ci ab calcul bu nga xamante ni du bu baax.
Ñu jàll ci beneen yëglekaay, Le Soleil.
Le Soleil yéenekaay mi ngi ñëw ci rek saqanal ak yaxanal gi nga xamante ni moom la ñu ràññee ci secteur parapublic ak réduction train de vie de l'État. Am na nag ay recommandations groupe de travail bi nga xamante nii daal ci conseil des ministres, Ousmane Sonko mi nga xam ni mooy premier ministre présenté na mesures yooyu. Mesures yooyu nag buñ ca demee dinañu am 19 agence yu nga xam ni dinañ ko supprimer. Yooyu nag buñ ca demee dina rek daal di indi xaalis bu bëri ci gafak ak réew mi.
Ba tey yëglekaay li ñu xëyee, Libération.
Mu mel ni avant Pierre Robert am na yi tamit keneen ku nga xamante ni mooy Julien Weitschnatter.
Moom tamit ci Sénégal lañ ko jàppee. Am na Frédéric Koudou, 63 ans. Moom nag loolu yëpp dafa jëm rek ci li nga xam ne mooy juróom-ñaari chef d'inculpation yu nga xamante ni commettre na ko diggante Sénégal, Gabon, Roumanie, Tunisie. Waa ji daal rajaxe na Strasbourg, Paris, Bordeaux, ak conversation yi nga xam ne moom la doon am ak ay xale yu tuuti ak photo yu doy waar, caméra espion. Moom daal pédophilie ak pédocriminel, loolu yëpp mi ngi ci biir. Waa ji doy na waar, rajaxe na réew mi. Keneen ku nga xamante ni nii tamit démb ñi ngi ci doon wax, muy taalibe bi nga xam ne dañ ko doon violé fële ca Richard Toll. Révélation choquante de l'enquête. Mu mel ni parquet bu Saint-Louis bi ñu ubbi nañu li ñu tuddee information judiciaire pour acte contre nature, viol ak pédophilie. Ki nga xam ne moom la ñuy tuumaal, 21 at la am. Yeneen présumé ñu nga xamante ni daal sàkku na leen, ñi ngi leen di wër. Mise en cause bi nag, moom itamit moo ki mu doon sàkku ñoo bokk benn daara bu mu nekk, te nee na dafa am daal penchant homosexuel, maanaam góor jigéen. Maay nag nee na moom ñetti yoon rek la ko violé. Xale bi nga xamante ni 9 at la am, nee na li ko waa ji violé xamul nu mu toll. Waa ji nag nee na ñett rek laa ko violé, ñett ak ñeent ak benn ci yem la nga def ëpp na. Marché central de Rufisque la Omar Sall da doon jaay yàpp bu nga xamante ni ay médd la doon, ay méddu laadum yu ñu sànni ca poubelle ba la doon jël di ko jaay doo askan bi.
Wallaahi ji ñu xool Tribune.
Tribune yéenekaay, irrégularité administrative et financière. Mu mel ni daal ñi nga xamante ni nii mooy élève policier bu 49e promotion, ba léegi ñi ngi toog, amuñu seeni koppar, jotuñu payoor. Irrégularité yi nag gis nañ ko ci li nga xamante ni moo di ci wàllu këyit ak lu ni mel. Agent yooyu nga xam ni ci concours direct la ñu jógee, amuñu solde depuis leur réintégration en mars 2024. Mu nekk drame bu doy waar. Loi sur le CNRM, mu mel ni daal SYNPICS moom tamit ma ngay yokk xarma karaw, ndax nee na daal fi mu toll nii dafa am ay manquements yu grave yu nga xamante ni dina indi ay jeexital ci liggéeyu presse bi.
Ñu jàll ci beneen yëglekaay, Walf Quotidien.
Walf Quotidien mi ngi ñëw ci réduction du train de vie de l'État. Mu mel ni nag jëm ñi ngi jëm ci suppression 19 entité, 982 agents nag ñi ngi nekk en sursis, ndax ñooñu bu ñu supprimer agence yi, fan la ñu jëm? 55 milliards d'économies ci 3 at yi moom la ñu daal di ràññee ni dina am. Jeux olympiques de la jeunesse nag, port autonome de Dakar mi ngi ànd ak comité d'organisation bu JOJ yi. Ñëw nañu tamit ci forme bi nga xamante ni daal depuis Coupe d'Afrique ba léegi moom la ñootu ñaancoo national international Sadio Mané irrésistible. Juróom dugal na ñeenti but, def benn passe décisive ci juróom-ñetti match. Mu mel ni daal fi mu nekk nii, tubaarkàlla, macha Allah, mi ngi ci forme bu baax balaa ñuy dem ci mondial bi. Yàlla bu ci cat dugg.
Amiin, incha Allah. Ginnaaw Walf Quotidien, Les Échos.
Les Échos mi ngi ñëw ci recours contre le contrôle judiciaire accordé à Farba Ngom. Parquet bi nag déposé na requête am, waaye benn moyen de pourvoi rek la teg ci taabal ji. Ñoom nag ñi ngi raf jafandu ci li nga xam ne mooy violation article 140 du code de procédure pénale. Moyen de défense boobu nag, ñi nga xam ne ñoo di ay avocat Farba, ay reetaan la leen mbir mi def. Candidature ca poste secrétaire général bu ONU, mu mel ni nag soutien yi mi ngi taw jëm ci ak ñaan yi nga xam ni moom la ñuy ñaanal Macky Sall ngir foofee mu jëm mu am fa ndam. Tahirou Sarr mi ngi ñaan ngir rek victoire u Macky, waaye nag mi ngi wax Diomaye na ko soutenir. Aly Ngouille Ndiaye mi ngi wax ni profil la bu nga xamante ni tey jii rek ku baax la ngir assumer rek haute fonction boobu. Thierno Sall mi ngi wax Diomaye na jël intérêt national teg ko ci intérêt yi nga xamante ni nii mbiru partisanerie la. Ñu daal di ñëw ci Dakar. Nee nañu nag ñoom ba léegi Macky consulté wu leen, waaye ñi ngi xamal la ni Macky bind na lettre, consulté woo ma, bind nga lettre. Loolu nag moom la ñuy xool lu mu doon. Rationalisation des dépenses du secteur parapublic, cinq mi ngi annoncé suppression 19 entités ak repositionnement stratégique bu nga xamante ni teg nañ ko ci 10 entité.
Ñu xool ginnaaw Les Échos, L'As Quotidien.
L'As Quotidien mi ngi ñëw ci candidature au poste de secrétaire général de l'ONU. L'opposition ñi ngi daal rek di bàkk ak a tagg ak plébiscité, di féliciter Macky Sall, di ko soutenir. Réduction train de vie de l'État, gouvernement bi supprimé na 19 entité.
Ñu xool beneen yëglekaay, Vox Populi.
Vox Populi mi ngi ñëw ci loolu ba léegi rek, réduction train de vie de l'État ak rationalisation des dépenses publiques. 19 entité dañ leen di supprimer, am na 10 yu nga xamante ni dañ leen di joyantiwaat. Tahirou Sarr mi ngi woo le président mu apporter soutien institutionnel bu Sénégal ci candidature Macky Sall. Thierno Alassane Sall mi ngi koy wax ni ko jëlal intérêt national bi teg ko ci considération partisane yi, maanaam lépp lu nga xamante ni ab xëccoo la ci suñu biir, nañ ko teg ci suuf te yëkkati li nga xam ne moo di raay ak Sénégal. Guerre de pétition.
Pour ou contre, loolu yi tamit mi ngi bëri. Moussa Niang bu Gëm Sa Bopp moom mi ngi alerté ci li nga xam ni moom lañ tuddee naufrage économique imminent, daal di dénoncer gouvernance bu nga xamante ni daal ba moytuwul dina nësaxal yorinu réew mi.
Ñu jàll ci Source A.
Source A, enfin le grand ménage, mu mel ni rationalisation du secteur parapublic ak 10 rek agence ak juróom-ñeent yu nga xamante ni fas nañ ko yéene daal di rek tas 19 structures yooyu nag. Bu ñu ko daal di tasee, dina indi 55 milliards ci gafak ak réew mi bu nga xamante ni des na ko yaxanal. Solidarité en faveur des familles, 18 supporters ya ca Maroc, le sukkaru koor de Sonko, mu mel ni premier ministre Ousmane Sonko ci poche boppam, ci gafak ak boppam, à son nom personnel, ci la jàppale famille yooyu. Kenn ku ci nekk jox na la ñeenti saaku ceeb yu 50 kilos, saaku suukar bu 50 kilos, benn saaku lait, ñaari paquetu tàndarma, waaye nag yokk ca nag enveloppe bu 200 000 francs la moom la jox. Démb nag chef de cabinet bu premier ministre moom daal dinay recevoir 10 de représentant famille yooyu ak juróom ak juróom-ñett yi nga xam ne dañu leen a téye fële ca Maroc. Toutefois, Jibi Gueye Ndiaye mi ngi wax ne loolu yi nag premier ministre ci mbaaxam ak ci poosam ak ci yéwénam la ko daal di def.
Ñu jàll ci beneen yëglekaay ginnaaw Source A, Le Témoin.
Rationalisation ba léegi rek, secteur parapublic, état bi nag fi mu ne supprimé na 10 entité ak juróom-ñeent.
Ñu xool beneen, Sud Quotidien.
Sud Quotidien, professeur Iba Barry Camara sur la mise en accusation de Moussa Bocar Thiam, maanaam daal ni nga xam ne noonu la ñu rek defee mise en accusation jëmale ko ñu Moussa Bocar Thiam, nee na procédure bi jaar na yoon.
Ñu jeexaleeg Record.
Record mi ngi ñëw ci nag enfin ki nga xam ne moo di Boulaye gis na caax ya 7 weer yu nga xam ni yëngalul mbaal yi, moom nag fi mu nekk nii daal dinay dugal. CAN féminine 2026, le ministre sud-africain des sports ma ngay tàkkale waa Maroc, nee na leen waaw fi mu nekk nii ndax ñun ñëpp dañoo war di souffrir ndax Sénégal mi gagné coupe d'Afrique des nations ci wàllu góor ñi. Bu fekkee ni Maroc mënul, ñun nañ ñu jox, am nañu infrastructure, mën nañoo dalal compétition bi, waaye Sénégal gagné rek ñëpp sa ngéem. Loolu yi tamit kenn xamul lu mu doon. Ñu ñëw ci coupe de la ligue, deuxième journée, AGEL mooy première équipe bu qualifiée, Casa éliminé nañ ko. Choc AS Pikine Jaraaf tey jii ci alxames bi lay doon. Ñu ñëw ci li nga xam ne moo di basket national féminin, cinquième journée, AS Ville de Dakar ak AS Douane ñoom ñooy déroulé. Louga nag enfin am nañu daal ndam. Canoë kayak, ki nga xam ne nag mooy Kombe Seck nee na fi mu nekk nii dafa triste ndax réewam soutenir ko, moom mi nga xam ni champion bu mag a mag la, di def ay jaloore, di yëkkati raaya Sénégal au niveau international.
Vous allez la voir et l'écouter avec Mamadou Ndiaye ci kanam incha Allah. Moom mooy focusu bés bi tey jëlee ci wàllum tàggat yaram. Alors tey ñu taxaw, Chérif, ci secteur parapublic bi. Daaw premier ministre Ousmane Sonko.